Nga xase informé. Pourquoi CENTIF warul teel a informé? Bi ñuy tëgg loi bi, boo gisee ñu ne ko warul yëgal kenn, parce que ñoom bu gisee traçabilité, dafa mel ni ma jox la benn exemple bu terre à terre. Tey ñun, par exemple, ñu nekk en Europe, da ngay ñu ne la attention, métro bële cooy yaa nga fa di contrôler papier. Soo yorul papier da nga xoolal doo fa jaar. Tey CENTIF bu ñëwee woo Sanou Dione di ko laaj ci ay transactions financières, man xam naa ne liñ may laaj ay luubal la, te suba dossier bi day dem pôle financier. Fi ñu ma ko laajee, su ma génnee pôle financier, su ma génnee CENTIF, su ma waree ne ci luubal laay def, dama fanaan sama kër. Loolu nag nañu moytu. Moo tax man xam naa ngay wax am loolu. Moo tax bi ñuy tëgg loi bi, dans l'exposé des motifs, ñu ne CENTIF li ngay saytu, fexeel ba ñi ngay sant buñ ko yëg, parce que buñ ko yëgee di nga tax les juges, le procureur day tax duñ jot waa ji, parce que waa ji daw na, parce que yow yaa informé waa ji que ne ñu ngi koy topp. Loolu moo taxoon nag mayuñu CENTIF pouvoir boobu, parce que bés bu ñu ko mayee te amuñu, parce que tey procureur wala juge financier bi lay déglu en instruction, bu xasee am ay preuve wala ay doute, du la bàyyi nga ñibbi.
Jërëjëf.
Mais tey CENTIF Bu gisee traçabilité, xam ne lii.
Merci Sam. Ñu njëkkanteeg waxtu bi.
Et puis ñoom c'est des professionnels.
Macha Allah, macha Allah.
Bu gisee rek xam nañ ne lii blanchiment la, xam nañ ne.
Merci Sanou, dama bëgg ñu attaquer dernier point bi, ñu jëkkanteeg waxtu bi. Defe naa loolu leer na. Code général des impôts.
Non, CENTIF bi yow jëlaguma ci sama kàddu.
Ah kon.
Ah, jël.
Ah Samuel, Mosagoo.
jëlaguma sama kàddu ci
Doyal nga ci seen.
Mosagoo ci. Ah Samuel, ak liñ ci wax lépp.
Jëlagu, non, jëlaguma.
Waaw, léegi vite fait, loo ci dolli?
Waaw, non, xam nga Il faut que ñu expliquer Sénégal yi mooy cellule nationale de traitement des informations financières.
Laataa ñu attaquer dernier point bi. Samuel.
Mooy
Mais am na ku ma yóbbante ne Samuel boobaak léegi mi ngi alerté. Ka Wali, Amadou Sall et tant d'autres. Ñu ne enfin bientôt ñu woo ko wala bientôt ñu ngi ci seen dossier.
Non, yëkkati nañ dossier.
Waaw, léegi xanaa ñu ne léegi Samuel dina.
Non, man gis nga la balaa nga doon xam tey ne man Samuel lu fay loolu. Tey ku nekk biir Pastef def njombe.
Maanaam bi dara xew gale bokk nga ci ñëkk a daan alerté. À chaque fois par rapport à ce dossier.
Waaw, parce que man li ma gëm mooy warul am justice des vainqueurs. Ñëpp dañoo war a yem. Samuel bu defee nañ ko teg ci yoon. Sanou Dione bu defee nañ ko teg ci yoon. Yaa Moussa bu defee nañ ko teg ci yoon. Waaye Samuel def ñu naan non, c'est que moom daa sant nii wala daa mel nii wala dafay joroon poste nangam, loolu man jàpp naa ne dafay bokk ci luy sooxel justice réew te waruñoo nangu loolu.
Jërëjëf.
C'est CENTIF, pour Sénégalais yi comprendre, mooy kuréel guy saytu wàllum xibaar yu jëm ci wàllum koom.
Cellule de traitement des informations financières.
Mooy kuréel guy saytu wàllum xibaar, mooy information yu jëm ci wàllum koom.
Saytu lay def. Amul pour àtte, amul pour woo Day saytu, bu saytoo.
Amul bu àtte, day saytu. Ay mission am lan la? Collecte, analyse de renseignement, lutte contre le blanchiment et le financement du terrorisme. Coopération et coordination, diffusion des informations, conseil stratégique, transmission aux autorités.
Lii mooy communication wu.
Lii mooy rôlu CENTIF.
Yaa ngi lire rek.
CENTIF nag, man damaa jàpp na bu doon Sénégal 2002 mooy El Hadj Diouf si gouvernement bi, ndax tey suñ bii ñu marqué yëpp CENTIF ñu marqué. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi te wér CENTIF. Te liggéey bi nañ ko gën a continuer, gën a accentuer ci ñi nga xam ne ñooy actuel gouvernant yi. Kuñ ci gis nga def transaction douteuse, nañ ko signaler, que ngay ministre, que ngay directeur général, que ngay sax ku jege nguur gi, parce que am na ñoo xam ne Que am na ñoo xam ne duñu ministre, duñu directeur, Waaye dañuy jege nguur tax ñu am yenn privilège yi.
CENTIF waxagul ci ONAS. waxagul ci ASER.
Loolu moo tax CENTIF am solo, parce que dans le cadre des détournements des deniers publics, mënoo koo de toppee koo xamante ni joxoo ko des deniers publics.
Ah, c'est vrai.
ASER deniers ASER deniers publics la.
Tey jii Cour des comptes bu demee di def Cour des comptes Cour des comptes bu demee tey di def li nga xamante ni mooy audit, IGE bu demee di def lan li nga xam ne mooy audit, IGF bu demee di def li nga xam ne mooy audit, boobaa ñi nga xam ne dañ leen dénk les deniers publics mën nañ la jàpp ci détournement de deniers publics.
ONAS deniers publics la.
Mais ki nga xamante ni dafa jege nguur gi wala dafa am ay collaborateurs ci nguur gi ñoo xam ne da leen di utiliser pour di escroquer li nga xamante ni mooy les deniers publics, loolu beneen infraction la. Kon donc dafa am différence entre escroquerie sur les biens publics ak détournement li nga xamante ni mooy bien public bi. Tey jii CENTIF ñoo tax ñuy jàpp ñi nga xamante ni dañoo jege nguur di suus di suuse alalu askan wi.
Te CENTIF jàpp naa ne def nañ ci liggéey bu ama am solo, te rapport yi yëpp defoon nañ ko depuis 2024.
Jugé guñ ci kenn.
Tey ci rapport yi defoon nañ ko depuis Waaw, parce que xam nga lu tax?
Jugé guñ ci kenn. Waaw.
Avocat Farba Ngom bi wax na ko.
Jugé guñ ci kenn.
Avocat Farba Ngom bi nee na.
Babacar.
Avocat Farba Ngom bi nee na.
Babacar Cissé.
Dossier bii buñ ko toppee, ñu bëri dinañ daanu.
Waaw, nañ daanu.
Xam nga lu tax jugé guñ grand?
Nañ daanu, Mais il faut le juger. On peut pas garder des gens en prison comme ça pendant des mois, kenn du leen juger. Y a l'affaire booy nu mu tuddati, Abdou Nguer, keneen ak keneen noonu. Quand vous arrêtez des gens, il faut les juger.
Non, ñun ci CENTIF lañ ne, newuñ ci Abdou Nguer.
Non, dama la jox exemple, dama ne quand vous arrêtez des gens, il faut les juger.
Grand, ba pare rek wax ma.
Non, loolu laa la bëgg a rappeler rek.
CENTIF Dafa am ñaari réquisitoire yi muy def.
Da leen juger. Waaye Da leen juger.
Benn bi mooy réquisitoire introductif, mooy indi ne leen ah, lii kat saytul leen ma ko. Léegi nag bu amee complément, day def réquisitoire supplétif pour que lii moo dal ci dossier ñoom Wally Seck bi. Réquisitoire introductif bi moo dugal Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr, mais ramification yi moo indi réquisitoire supplétif bi ñu jël ci ñoom Wally Seck yi, te des na. Des na de, dossier bi des na, ndax 125 milliards la. Xam nga kaaw ñoom Wally Seck bi ak Amadou Sall 5,5 milliards la, donc des na, donc 119 milliards 500. Yoo xamante ni dañ ko war a topp. Dana ñëw, ñoom ñëpp danañ leen jàpp benn par benn.
Waaw, topp nga wax.
Ku ci génn.
Topp nga Topp.
Jàpp laa la wax. Waxuma la topp de, jàpp.
Jàpp, jugé.
Dama ne jàpp.
Boo jàppee da ngay jugé.
Non, bu mën nañ laa bañ a jugé. Xam nga tax?
Juge nag, les juges ne sont pas de Pastef.
Xam nga
5 minutes moo ma dese.
Les juges ne sont pas de Pastef.
Samuel, 5 minutes moo ma dese ci sama waxtu.
Les juges ne sont pas de Pastef.
Ñoom ñëpp dinañ leen jàpp.
Les juges
Ku ci génne lañ lay toppee, ñu bàyyi la nga dem. Ku ci génn wut lañ lay toppee, yaa nga Rëbës, boo feebaree yaa nga pavillon spécial.
Ma ne le procureur peut travailler et c'est normal pour le ministère de la Justice et son premier ministre et le président de la République, mais les juges sont libres.
Ok, Sanou, on termine avec le voyage ci week-end wi. Ñu jot xibaar gi sànq, mooy sunu njiitum réew, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war a assister 80e assemblée générale Nations Unies. Mu mel nii nag teewaayam foofu dina am lu mu renforcer ci taxawaay Sénégal ci dans le grand concert des nations ak àddina gi fi mu toll ci réew yi mag yi ak ñu nit suñuy positionnement, ndax fan yii ñu génn gis nañ ay tukki yu tukkee tey ci PM bi ak moom it jamono yële passé. Ban jàngat ak retombées xëy na déplacement boobu ci ëllëgu Sénégal?
Ñaari jàngat laa ci def rek. Benn bi sur la position de l'Afrique, parce que bu ñu dem dans le concert des Nations Unies, c'est pas nos petits États. Heureusement président Diomaye wax na ko, président Ousmane Sonko wax na ko, la place de l'Afrique dans le monde. Le monde a marché sans la jambe de l'Afrique. L'Afrique est en train de reprendre sa place. Mooy li Ousmane Sonko doon dox ak Diomaye au niveau de l'Afrique pour le marché africain, pour que ñu xam ne ñun ñoo yor liñ leen ñu soxla, ñoo ñu soxla. Quand on va là-bas, ce n'est plus pour tendre la main, pour dire que nous existons et on veut une coopération gagnant-gagnant. Li ngeen di woote ci droit de l'homme, li ngeen di woote ci ay normes, convention yi signé yëpp te du ngeen ko respecté. Considère que ne c'est pas à vous nous dicter la marche du monde. Afrique toll na foo xam ne génération bi fi nekk, c'est une génération gagnant-gagnant. FMI, banque, ñëpp, nous sommes tous partenaires, nous sommes tous, t'as vu, nous cotisons tous. Am na nu muy demee. Beneen bi mooy bi ci gën a urgent, mooy ce qui se passe au Moyen-Orient. Loolu, il faut que Nations Unies prenne ses affaires. Ce qui se passe avec Israël, c'est inadmissible.
Espagne de nee na coupe du monde gi ñëw de, bu Israël naree bokk moom day boycotter coupe du monde bi.
Sommet bi, bu ci jëlu décision wax ci, wax ci arrêté li Israël di def, franchement parler, le sommet n'aura servi à rien du tout.
Ok.
Te gëm naa ne Waaw, gëm naa ne Président Diomaye, ñaar yooyu nga xam ne ñu ngi ko porté, mooy la place de l'Afrique dans le Conseil des Nations ak li am Israël di ko def.
ci nekk 2 minutes ah. vite fait, waaw, vite fait. waxtu
Je pense que ne le Sénégal porte ça. Maintenant nag dañu Sénégalais yëpp jàpp xam ne.
Am na xibaar ma la bëggoon jox ko, mais damay bañ guddal temps bi. Xam naa dinañ ne yaa Moussa def na mbir. Sa doom bàjjan Macky Sall mi ngi waajal un nouveau livre, l'Afrique au cœur après le Sénégal au cœur. Defe naa préoccupation ngay wax ni du ñàkk dina ko ci bàyyi.
Non, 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 mais sérieusement.
Sérieusement, Waaw, xoolal caméra bi, père.
lenn laay ñaan Yàlla. Képp Képp ku ko mën.
waxal ak Sénégalais. Waaw, di nga jënd livre Di nga jënd livre bi.
Képp ku ko mën. Non, man xam nga, man c'est pas le livre qui m'intéresse.
Ok, l'Afrique au cœur.
C'est la personne de Macky Sall. Ngir Yàlla mu ñëw Sénégal. Xam nga pour lan? Rien que pour Farba. Farba nitam la, saa yu Farba saa wax.
Saa bu bëggee ñëw ñëw.
Non.
Dara tere ko, waxoon na ko wala waxu?
Non, waxoon na ko, mais ñun dañ koy ñaan.
Amadou bu ci mën a dox mu dox ci.
De man fu may jaar?
Amadou, Amadou, non, ça sénégalais yi, non, xam nga man.
Maroc jëli ko.
Waaw, mais xam nga dañ ko ñaan, du question dara, mais fi Sénégal Sénégal ak coono yi def yëpp.
Ñoom ñoo lay jël en charge pour ce voyage. Jox la per.
Billaahi, Macky Sall digganteem ak Farba rek, Farba feebar na, def na nii, nekk jafe-jafe, te lu dal Farba tey moom mii la. Farba moo ne Macky suma xarit la, su ma rek may moom may ma. Moo may may lii, moo may may lii, te nee na xaritam la. Te sa xarit toll ci jafe-jafe mel nii, Macky Sall ngir Yàlla na ñëw Sénégal, on a besoin de lui.
Macky de kees ko indi Sénégal, kees. Macky Takk jabar ñëwut.
Parce que gis nga bu ñëwul. Parce que C'est que
Tuubaa ñëwut, waaye Macky Sall xalaat.
Samuel, sa 2 minutes.
Ses amis sont dans des difficultés.
Ma jël Samuel.
Man moom ay livre Macky Sall du ma ci attardé wu, ndaxte bu fekkoon ne gëm na Afrique, du toll ay frères africains nekk ci situation mu leen di boycotté di ànd ak France. Donc Macky Sall gëmul Afrique, gëmul Sénégal, gëmuñu ñun nii. France la gëm. Moo tax tey ji Moo tax tey fal nañ ko li nga xamante ni xaw ma.
Looy wuti France di déjeuner? Yow ñaata yoon nga déjeuner France?
Mooy loolu.
Ñaata yoon nga dem añi ci Macron?
Ñun kan noonu?
Ñaata yoon nga dem añi ci Macron? Dafa jar ma lay wax.
Kan? Man maa dem, man de man mosuma dem France.
Damaa wax yow. Sa kilifa.
Kan mooy sama kilifa?
Bassirou Diomaye Faye, ñaata yoon la dem?
Bassirou Diomaye Faye du sa kilifa yow.
Lekk ci taabalu.
Yow du sa kilifa.
Non, dama la bëgg wax ci Pastef
Suñu kilifa ñun ñëpp.
Non, dama ne yow du sa kilifa.
Ci Pastef yow sa kilifa.
Non, bokkatul Pastef Non, Bassirou kilifa Pastef Sonko la.
Pastef du sama kilifa. Non, dama ne laaj ndax Bassirou Diomaye Faye du sa kilifa.
Kilifaam la.
Grand Bassirou Diomaye Faye moom.
Kilifaam la. Man loolu waxuma ko. Xam nga yow da nga ne de France la ñuy wax, waxuñu ay waxul.
Grand, 2 minutes la am de. Bul jël temps, bul jël temps, bul jël temps, grand.
France nga wax. France nga wax. Ma ne la yow yàgg ngaa dem ci Macron di lekk ay choucroute.
Waa léegi Samuel, sa 2 minutes.
Arrêtez quand même.
Sa 2 minutes roccil naa.
Ñaata yoon la la Macron woo nga lekk choucroute?
Ñun ñaar.
Yow une minute nga am. Booy daaneel.
Grand bi xam naa rek ñuy boole bu débat moom kese.
Non, du yem tey, du yem tey, du yem tey. Amadou, boo nangoo rek vendredi prochain.
Maa ngi fi.
Vendredi prochain.
Waaw.
Man damay ñëw parce que il faut kii pare ma ci moom.
Honorable Sanou, vendredi prochain.
Vendredi gañ.
Waa léegi defal.
Waaw.
Defal, waa 2 minutes daa pare. Moom.
Waaw, non, ah déet, sa une minute
la waxagul.
Mun naa la may sama une minute.
Non.
May na ma ko, May na ma ko.
Da nga koy may. Ma jox ko.
Léegi
Kon allez-y, waaw, non, yaay daane noonu, 2 minutes nga am.
Lan moo nekkoon sa question?
Question bi mooy Diomaye tukki bi.
Tukki bi.
Waaw, Macky Sall.
Sommet bi muy Non, sommet bi muy dem.
Non, tukki bi moom may ma la ci moom.
Waaw, kon laala sa tukki bi une minute Waaw.
Non, mais tukki bi. Tey
Non, sommet bi la wax.
Waaw.
ji ku ne xam na ne
Léegi dinañ daane rek ñu may ko mu laal tukki bi.
Tey Diomaye gis nañ prestation yi mu def yëpp au niveau international. Adduna yëpp di ko rafetlu.
Nations Unies nga jëm de.
Loolu lañu, mais bien sûr.
80e assemblée générale.
C'est pas la première fois. Nations Unies day la
Ak contexte actuel ak enjeu actuel.
Mais enjeu actuel dëgg. Xam nga ñun suñu gouvernement bi dañ koo lal ci dëgg, teg ko ci dëgg. Moo tax amuñu problème, amuñu complexe. Parce que ñun benn lobby faluñu. Sénégalais yi ñoo joxe seen deret, seen xaalis, seen liberté, seen lépp pour ñun ñu mën a falu. Moo tax nous sommes libres fu ñu mën a def sommet bu ñu mën a dem, nous sommes libres de porter la voix de l'Afrique, nous sommes libres de porter la voix du Sénégal. Tey jii on attend de Diomaye Faye, du président Bassirou Diomaye Faye, li ñu doon xaar ci moom chaque fois.
Pourquoi Sonko a annulé son déplacement en France?
Taxaw li nga xamante ni mooy taxaw taxaw taxawaay bi ñu ko doon xaar au niveau de sommet bi nga ne mooy Nations Unies, taxawal fa Afrique, taxawal fa Sénégal.
Amadou, temps bi, temps bi,
Tey jii li nga xamante ni tey jii noot ak jaay doole yi nga xamante ni tey israéliens yi ñu ngi koy teg ci kaw palestiniens yi, mu taxaw dénoncé ko comme ni mu ko doon dénoncé. Man jàpp naa ne loolu mooy cëram tey dina ko def ba mu mat sëkk. Sonko li tax mu dem France, parce que état day am Li tax demul France?
Lu tax demul, lu tax demul?
État day am information yoo xam ne yow grand Amadou Diouf amoo ko, parce que ñoom xamoon nañ ne France le 10 septembre dañuy def manifestation pour def journée noire. Tey jii ñoom bu ñu gis loolu pare, le 13 ñu jël Ousmane Sonko di ko yóbbu France. Après muy am yeneen problème. Mais bien sûr, France le 10 septembre bi passé.
Waaw.
Gisoo journée noire? Waaw.
Waaw.
Gisoo.
Léegi lu mu jotee ñëw.
Mais réew mu yëngu kenn du fa doo fa dem. Ak Sonko li gis na li ñu def Italie, bu ko defoon France lu gën a jaxasoo. Grand li ko Yàlla may may na koo pare.
Non, waxuñu loolu. Yéen vous êtes dans le dans les réactions épidermiques.
Yéen Sonko mooy
Waxuñu.
Non, c'est pas, non, nous sommes pas, non.
Samuel, nga tàggatoo waale kàddu, temps bi jeex na.
Waaw, donc maa ngi nuyu internet yi nga xamante ñi ngi toogoon di seetaan yëpp, di leen jéggalu. Des fois grand bi xam nga ne dafa xaw a tàng, mais donc ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax. Donc te di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu nekk loo xam ne day jëriñ askan wi. Donc lu ñu fi wax tamit mu nekk loo xamante ni safaan la, ñu ngi ñaan ñu jéggal ñu.
2 minutes.
Non, man mën na bañ a megg 2 minutes. Dafa am benn mbir bu am, surtout le cas de xaw ma lan 1xBet, Mamadou Dieng. Est-ce que tu sais que LONASE Bet moo tax ñu bëgg a rey?